Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaangoog Alxaq Saabit, noo ngi dellusiwaat di leen nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man mbégte lool ci sunu gan yi nga xam ni noo ngi leen di dalal ci ay bis yi ngir jàngat ay tomb ci diine, muy ay lël, ay taali jàngu yoo xam ne mënees na ci jële bind yu am solo yu nuy jariñ suñu diine ak sunu àddina. Jotaay bu njëkk ba nu àndoon ci ak mbokk di xarit Sëriñ Modou Kama. Jotaayub ñaareel bi ñu àndoon ceeg sunu sëriñ, Sëriñ Seexuna Mbàkke Gànnaar. Jotaayub ñetteel ba nu àndoon ceeg Sëriñ Moustapha Diop Kokki. Jotaayub ñeenteel ba ñu àndoon ceeg Sëriñ Abdul Ahad Ñang. Jotaayub juróomeel bi nu àndoon ceeg Sëriñ Mafari Njaay. Tey di sunu jotaayu juróom benneel, nu fas yéen cee ànd ak Sëriñ Alioune Badara Ndiaye. Sëriñ Alioune Badara nag nekkatut ku ñuy présenté ci kippaango gi, ndax ku nu ràññale lool ci tontu laaji diine, waaye ku ñu xamee lool tamit ci am njàngale, njàngale mu tasaaroo lépp a ngi fiy jaar, nu koy taaxeer lu ko teewlu. Ku topp tamit jotaay yi jiitu woon yi ñu ànd, mën na ñaari jotaay ci waxtaane alquran, xamle woon nañ ca kan mooy Sëriñ Alioune Badara Ndiaye. Am na jotaay beneen boo xam tamit ànd nañ ko ngir xamle jëmmam ji rek fi mu jaar ci njàng. Kon dootu aajo woote ñuy xamle ni kii mooy Sëriñ Alioune Badara. Doy na rek nu ne ab boroom xam-xam la bu sell am njàngale te yaatale ko lool. Tey nag ñu jël beneen tomb ci tomb yi nga xam ni dafa aju ci ponki tasawuf, ñu koy wax tuub, dellu ci Yàlla. Nga juum, xam ni Yàlla rekk ay jéggale, nga dellu ci moom di aji toroxlu ngir mu nangul la sa tuub googu. Tuub googu la fas yéene waxtaan ak ñun, nu koy bàyyee kàddu gi di ko dalal ci këram, ndax këru xam-xam, boroomu xam-xam bu fa dikkee nekk fa jàmbur. Kon Sëriñ Alioune Badara, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Noo ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan mu boole ñu ñun ñëpp, defal nu ay tawfiq, waaye di ko toroxlul, di ko ñaan mu jéggal ñu suñu ay rëcc-rëcc te defal nu ay tawfiq yu yaatu. Ñu ngi bég lool di teewaat fii ci daara ji Alxaqu Thabit wal Baatilu Zahiq, ci dawra ilmiya bi nga xam ne ñu ngi ko fi amal, mu jëm ci wàllu arkaanu tasawuf, te mbokk yu baax yépp jaar fi leeral fi tomb yu am solo yi nga xam ne moom lañ fi leeral. Noo ngi nuyu Sëriñ Moustapha Kamal mi nga xam ne mooy animé, mooy saytu di jiite jotaay yi, di rafetlu ay taxawaayam ak pastéefam, ak ku mel ne ñoom Sëriñ Mbàkke Jóob sama taalibe, ci seen doxalin yu rafet. Insha allahu rabbi, kon tey ñu joxoon ñu woppo wi di thème bi nga xam ne mooy at tawbatu. Xool ba xam waa ahlu tasawuf tawbatu mooy lan ci ñoom, mooy tuub, ak ban wàccuwaay la am ci ñoom. Kon bismillah, alhamdulillahi alghafuri arrahim, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alkarim alladi daawama ala alistighfari layla nahar, ma anna Allaha subhanahu wa ta'ala qad ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kon bu nu bëggee waxtaane tomb bi di at tawbatu, te moo di tuub dellu ci Yàlla saa borom subhanahu wa ta'ala, ci dawra ilmiya bi ñuy waxtaane arkaanu tasawuf, dañu njëkk a leeral ne ngir waxtaane tomb bi dañ koy def ay tomb yi di waaj a ñëw. Sunu tomb bu njëkk, bëgg nañoo waxtaane lan moo di at tawbatu buñ ko waxee lugatan wastilaahan, maanaam baatub at tawbatu mooy lan ci wàllu jëmmi baat bi, ci xoox bi, waaye nag buñ ko waxee lan lañ ca jublu ci diine. Bu noppee danañ ci teg tomb bi di lan mooy xaqiqatu tawba ak makaana bi nga xam ne, maanaam wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci ahlu tasawuf, maanaam dëggi dëggi tuub ak ban wàccuwaay la am ci ñooñ tasawuf. Bu noppee bëgg nañoo indi ñetteelu tomb bi di atteb tuub moom yi mooy lan buñ sukkandikoo ci alquran ak sunna. Ñeenteelu tomb bi ñu indi ay shuruutam, maanaam sarti tuub ak ay xaajam, diggante tuub gi dox sa diggante ak sa boroom ak tuub gi nga xam ne diggante jaam yi la. Juróomeelu tomb bi bëgg nañoo indi tuub nekk gi mu nekk ak xéewal, ndax tuub dafa bokk ci xéewal yi Yàlla saa boroom subhanahu wa taala yi, maanaam ab buntu la boo xam ne Yàlla daf ñu ko ubbil, may ñu beneen chance. Juróom benneelu tomb bi danañ jéem a tënk koo kii nga xam ne dafa tuub nag, yan màndarga moo koy war na ko sa tuub gii day booy boo nga rafet njort ne nangu nañ ko, wala boog yan mooy ay gàllankooram yi nga xam ne day wane ne tuub gii daal bay boo ñu baamu ko te xam ne am nay jafe-jafe. Suñ juróom ñaareelu tomb, te foofu lañ koy jeexale, danañ jéem a indi lan mooy ñoddi nit ki, lan moo war a ñoddi nit ki ci mu dem tuubi, ci mu dem tuubi. Lii daal mooy tomb yi nga xam ne bëgg nañ koo laabirante insha allah. Kon bu ñëwee ci tomb bu njëkk bi di wax ne lan moo di tuub lugatan. Bu ñu waxee at tawbatu ci baatub luga, taani ar-rujuu, mooy tekki ak dellu, dellu, dellu si. Kon dees na wax taaba, taaba ila ak taaba ala, taaba ila ak taaba ala. Bu ñu ne taaba ila nag mooy dellu na, mooy moom ci boppam, waa jaam bi ci boppam mi ngi tuub dellu, moom moo jóge fii war a am fu mu jëm. Bu ñu ne taaba ala nag, ni ngi taaba alayhi, su boobaa nag dañ naan jéggale na. Waaw, taaba allahu alayhi mooy Yàlla jéggal na ko. Kon baat bi ci boppam dañ naan taaba yatuubu tub tawban tawbatan, moom bari na ay masdar. Moom mi nga xam ne mooy aji tuub ji ñu ne taib, muy ismu fa'il bi, ak ismu maf'ul bi nag di matuub ilayhi, mooy ki nga xam ne moom la njéggal gi jëm ca moom. Kon loolu moo di baat bi. Kon bu ñu nee tuub rek mooy delluwaat, mooy delluwaat ginnaaw bi nga xamee ne njuumte amoon na. Bu ñu waxee at-tawbatu nag shar'an, taani arrujuu ila Allahi fi ma amara bihi wa tarku ma naha anhu, imma fi'lu ma nuhiya anhu aw tarku ma umira bihi zahiran wa batinan. Bu ñu waxee nag ci istilaax lan lañ jublu ci baatum at-tawbatu, dañ naan mooy delluwaat ca Yàlla ginnaaw bi njuumte amee, Ginnaaw bi nga génnee yoon wa Yàlla santaane woon ñu jaar ca, nga jóge foofu nag delluwaat ca yoon wa. Ginnaaw bi nga wàccee yoon wi, ni ngay dëppaate ñëw teguwaat ci kaw yoon wi, loolu la ñuy tuddee tuub. Tuub nag ñaar lay doon: bàyyi li nga xam ne Yàlla da koo tere, bàyyi li nga xam ne Yàlla da koo tere, loolee képp ku ci nekk nga bàyyi ko, loola dañ koy tudde ak tuub. Ñaareel ba, jëfe loo xam ne Yàlla da koo santaane. Loolu nag ñu bari dañ koy faral di jaawale. Maanaam bàkkaar, xam nga tuub mooy waral, li koy waral mooy bàkkaar. Bàkkaar nag ñaari xaaj la, ñu bari benn bi rek la ñuy bàyyi xel. Def loo xam ne suñ boroom da koo tere, loola bàkkaar la. Waaye nag ñu bañ a fàtte ne bàyyi ndigal tamit bàkkaar la. Kon bàkkaar day séddale ko ñaari xaaj. Loo xam ne Yàlla da koo digle, boo ko defut loola bàkkaar la. Suñ borom ne jullil, julli woo. Mu ne wooral, wóoroo. Mu ne maandul, maanduwoo. Mu ne teel sa loxo nga dem jël alali jàmbur. Loola kon dangaa ñàkk jëfe ndigal, su boobaa loola bàkkaar la. Waaye nag nga fekk loo xam ne Yàlla dana lii bu ko kenn laal nga laal ko, bu kenn naan sàngara, bul laal, bul jege, laa taqrabu zina, bul jege jigéen jootakut, nga dem ca, su boobaa loola tamit dañuy jàpp ne ba tey bàkkaar la. Boom ci ñaar yooyu dañ ciy tuub. Boo ci bëggee tuub mooy da ngay delluwaat di jëfe ndigal ya nga bàyyi woon, wala boog nga buddiku ci bàkkaar yi nga doon def. Kon ñaar yëpp lay doon. Kon bu ñu waxee tuub, liñ ci jublu mooy nga delluwaat ca yoon wa nga wàccoon, te moo di yoonu ihdina siraatal mustaqim, yoonu wu jub wa, nga delluwaat ca ginnaaw bi nga dérapé, nga delluwaat ca yoon woowa. Loolu nag day nekk zahir, nekk batin. Moo tax suñu borom ci Alquran naan wazaru zahira lismi wa batina, na ngeen bàyyi bàkkaar yi nga xam ne dafa feeñ ak bàkkaar yi nga xam ne dafa lan, dafa nëbbatu. Buñ seetluwaatee dañu gis ne suñ borom subhanahu wa taala mbindeefam yi dafa am ay xaaj. Dafa am ci mbindeef yi ñoo xam ne ñoom duñu def luy jar tuub. Ñoom bi maana dalika mooy ñoom duñu def bàkkaar, ay maasumuuna lañu. Moo xam aada, duñ tooñ Yàlla ci aada, duñ tooñ Yàlla ci sharia. Ñoom daal duñu wàcc yoon wax. Ñooñu ñooy malaayika yi. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ñoom Yàlla moo leen seedeel ne li leen Yàlla sant dong la ñuy def, duñu def lu wuuteeg loola. Alal itlaax nag, ñaareelu xaaj bi ci mbindee fi Yàlla yi moo di Iblis ak waa këram. Ñoom moom dañuy dëkk ci tooñ Yàlla. Ñoom dañuy dëkk ci tooñ Yàlla ak di def loo xam ne day merloo borom bi subhanahu wa taala, ba noppi bi set di gën a yokku seen mbooloo. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Seytaane mooy ki nga xam ne dafa tooñ ba noppi rëccuwul tooñ ga, maanaam jéemuta dellu ginnaaw, jéem koo dabaatal. Kon kooku moom dafa yàqu ba noppi. Ñi ci diggante bi nag muy lu mel ne jinne ak doomu aadama, ñoom mën nañoo, ñoom ci ñaari xaal la ñuy nekk. Ñoom moom Yàlla da leen bind ñu mën a jubal, mën a dëngal. Léegi nag doomu aadama moom day jéem a xëccu, bu fekkee dafa jéem a xëccu jëm ci malaayika, te moo di saxoo jëfe ndigal, su boobaa loolu mooy waral bu fekkee dafa juum mba njuumte gi bëgg koo yóbbu ci seytaane, ndax juum gi moom mooy seytaane, mooy ñàkk a nekk ci yoon wa. Su boobaa nag day xëccu, tuub moo koy xëcc yéegal ko ci daraje malaayika. Donte ñu bàyyi xel nag ne doomu aadama yi ña cay am ay daraja dëgg-dëgg ñoo gën malaayika sax, waaye day jéem a xëccu jëm ci tabia malaayika. Doomu aadama boobu nag bu fekkee dafa lànk bañ a tuub, nga xam ne dafa def li ñu tuddee israar, muy nuur ci ay bàkkaar, kon dafay ñoddi boppam di jëm ci seytaane. Kon dafa mel ne seytaane moom yàqule ne ba noppi, malaayika moom dafa jub xoccu, doomu aadama nag mën naa jub, mën naa dëng, noonu la ko Yàlla binde. Bu fekkee nag dafa jaar ci yoonu seytaane ba yàgg mu dëpp, kon su boobaa day jëm ca yoonu malaayika ya. Bu fekkee nag dafa def lu bon ba noppi nanguut a dellu ginnaaw def israar, loolu kon dafa topp yoonu Iblis. Iblis kat yoon woowa la jaaroon, bi ñu ko sujjootalal aadama mu lànk bañ a sujjoot. Kon gis nga tuub Day delloo nit ki mu dem ca tabiab malaayika ya, te moo di jëfe ndigal rek. Kon noonu rek la demee. Kon ki lànk bañ a tuub dafay jëm ca yoonu seytaan, xisbu seytaan la nekk. Ki nga xam ne day tuub nag moom xisbullah la nekk. Kon loolu moo di tuub lugatan wa istilaahan. Ñu ñëw ci tuub moom yi, makaana bi mu am, wàccuwaay bi mu am ci ahlu tasawuf, ak ñoom ban taarif lañ jox li nga xam ne mooy tuub. Boo ñëwee ci ahlu tasawuf, ñoom dañuy gis ne tuub mooy seen buntu bi njëkk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Tuub mooy buntu bi njëkk bi nga xamee ne ahlu tasawuf seen arkaan yi, donte boo koy jàng dana am yeneen yuñ jiital, waaye tuub mooy bunt bi. Tuub ci boppam dañ naa at tawbatu awwalul maqaamaat. Ibnu Ataillah al Askandari daa wax ne fa awwalul maqaamaat at tawba, li njëkk ci yoonu mutasawifoona yi mooy di tuub. Nga xam ne dane wala yuqbalu ma baadaha illa biha, maanaam la nekk ci ginnaaw tuub, maanaam arkaan yi nga xam ne mooy ponki tasawuf yi mbokk yu baax yi doon waxtaane, diggante wéet, diggante foog ñàkk a nelaw, diggante xiif, yooya dara du ca baax lu dul dafa fekk na tuub da koo jiitu ba noppi. Al imaamu al Ghazali rahimahullahu taala wa radiya anhu, mu demee ca Ihya Ulum, dane fa inna tawba an dunubi birrujuci ila sattaari al uyub wa allaami al guyub mabda'u tariqi salikin. Nee na tuub delloo ci Yàlla saa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji suturaal ji ay ayib te mooy ka xam kumpa. Nee na loolu mooy buntu bi njëkk ci kuy sóobu yoonu Yàlla. Nee na wa miftaaxu istiqaamati al maa'iliin, mooy caabi istiqaama, mooy caabi istiqaama. Kon ñoom nii lañu gisee tuub, daraja ji la am ñoom mutasawifoona yi. Waaye boo delloo ci ñoom yan taarif lañ ko jox, ahlu tasawuf dañuy gis ne tuub mooy nit ki judduwaat weneen yoon. Moo tax da nga dégg ñuy tudd ay deewin, sëñ Sàmbay rahimahullahu taala wa radiya anhu naa nit ki day dee deegu wert, dee googu jubluwu ci dee gi ñu miin, waaye nag mooy nit ki mel ne lam nekkoon da caa génn ba mel ne dafa judduwaat doon bees. Mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa nekk ci Sénégal gii di fi dund ba def fi ay parcours am, gannaaw bu mu jóge fi dem ci beneen dëkk, ba mu fa demee nag mu changé aw tur, changé aw làkk, changé lépp, changé dëkkuwaay, changé moom, changé gëm-gëm, changé lépp. Kooku dafa mel ne ku judduwaat. Ki nga xam ne moo nekkoon ci beneen barab ba mu yàgg mu bëgg a ñëw sóobu ci yoonu suñ borom, dafa mel ne daa bëgg a effacer dundam bu njëkk, bëgg nag judduwaat nekk ku wees. Kon day mel ne ñoom ni ñu ko jàppee mooy dafa mel ne koo xam ne dafa judduwaat yoonu ñaareel. Naka noonu ba tey nee ñu mooy génn ci xisbu shaytaan jëm ci xisbullah, ndax nit ki nga xam ne dafa nekkoon ci yoon wu dëng ba bëgg a dellu, kooku na ko wóor na ci yoonu shaytaan la nekkoon, niñ ko leerloon léegi. Fa muy delluwaat muy ci yoonu Yàlla. Boo demee ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day wax ne xaqiqatu tawbati tarku zanbi sabaxa misluhu li wajhi rabbi, mu ne ala ixtiyaarin, ala ixtiyaarin lu am solo ngi noonu, ala ixtiyaarin laa ka misli albakami wa daai farjin wa aman wa sammi, bal tarkuhu faqat li taadimi alazim wal xawfi aydan min azabihi alalim. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne dëgg dëggi tuub daal, dëgg dëggi tuub boo ko bëggee xam, dëgg dëggi tuub boo ko bëggee xam mooy nit ki bàyyi bàkkaar boo xam ne moom daf caa nekkoon, bàkkaar boo xam ne moom waaja daf caa nekkoon. Waaye bàkkaar bi nag bu koy bàyyi nan la koy bàyyee? Neen daf koy bàyyi ngir jëmmi Yàlla, te it na nekk ci ak coobarewu, maanaam bu mu dem ba ñàkk pexe doo koy bàyyi. Kon moom nii la taarife ak tawbatu moom Cheikhul Xadim. Bàkkaar bi nit ki nekkoon mu bàyyi ko, ñaareel bi mu bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla, ñetteel bi day nekk ala ixtiyaar, mooy kat bu ko neexoon mën naa continuer di ko def, waaye moom moo ko bëgg a bàyyi ngir Yàlla mu bàyyi ko. Nee na waxuma nag muy koo xam ne ci misaal da doon wax lu bon ba Yàlla def ko mu muuma, Mu naan kon tuub naa, kooku tuubut, dafa amul pexe. Wala koo xam daf daan njaalo ba Yàlla dogal amatul ngóora, mu naan tuub naa ca njaalo ga. Wala koo xam da doon xool lu bon wala lu ko nuru ba Yàlla def mu gumba, mu doog wax ne bàyyi naa, kooku bàyyiwut waaye dafa amatul pexe. Mu ne déedéet, bul ko def ngir yii, bàyyil bàkkaar ba ngir jëmmi Yàlla, ngir màggal Yàlla, ndax Yàlla mérité wut ñu koy teg lu mel noonu. Ak it nag ngir ragal lee nga xam ne mooy mbugalum Yàlla mi nga xam ne mu kawe la. Kon taarif boobu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko andi. Boo ñëwee ci Sahl ibnu Abdullah, moom dafa wax ne at tawbatu tabdilu alxarakat almazmuma bilxarakat almahmuda wala yatimu dalika illa bilxalwati wa sumti wa akli alxalaali. Nee na tuub moom bu ñu ko waxee daal mooy nga weccee jikko yu rafetut yi nekkoon ci yow, waaw, yi nekkoon ci yow nga weccee ko ak ay jikko yu rafet. Gis nga, mooy nga summi li ñu tuddee taxliya ak taxliya rek, loolu rek la. Dafa bari ay waxin. Mooy nga fóot sa bopp ba mu set ci ay jikko yu ñaaw, nga ñëw dëkkal ci ay jikko yu rafet, loolu rek la. Te loolu nee na mënta am lu dul da ngay topp yoonu tasawuf, def alxalwa toog lu ko nuru. Ba tey al imaamul Ghazali nee na at tawbatu wa hiya al i'tiraaf bil xatiya wala amalu ala adami irtikabiha maratan uxra. Nee na tuub daal du dara lu dul mooy nga nangu say ñaawteef, nga reconnaître ne yow mii da ngaa nekkoon ci lu baaxut, te nga fas yéene caa jóg ba doo ca delluwaat, nga fas yéene caa jóg ba doo ca delluwaat. Loola rek moo di tuub. Bari na ay xeetu taarif. Am na koo xam ne mooy arrujuu an kulli wasfin daniyin ila taxaquqi bi kulli wasfin sunniyin. Nee na tuub daal mooy lan? Mooy nga dellu, nga bàyyi koo ci mboolem jikko joo xam ne jikko ju ñu ŋàññ la, nga jéem a sax ci jikko joo xam ne jikko yi mooy jikkoy sunna, jikkoy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala ñu ne mooy arrujuu an shuhudi al xalq ila istigraqi fi shuhudi al xaq. Nee na nga bàyyi wéttalikoo jaam ñi, ndax bàkkaar yi ngay def lu ci ëpp da ngay wéttalikoo jaam, nga dem ca suñu borom subhanahu wa taala di wéttali ko ci moom. Tuub nag dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama bi, ndax lii waral tuub moo di def ay njuumte, loola kenn da cee muccut. Al insaanu laa yaxlu min masiyatin abadan, nga xam ne wa hada naqsun laa yaslimu minhu ahad min al bashar. Maanaam njuumte ne ko olof di waxe naan juum juumul jaam. Kon tuub day nekk loo xam ne ñépp lay war, ñépp ñépp. Looloo tax xëy na nag diggante ñaawteef gi nit kiy def ba muy waral tuub moom dana ëppante, waaye amul kenn koo xam da ngaa mat ba nga xamee ne doo tooñ Yàlla saa borom mukk mukk. Ndax tuub ba ci xalaat loo wërta xalaat, ba ci boo gisee nit Yàlla yi ñuy tuub, la ko waral mooy tolluwaay ya ñu amoon démb, nañ xame woon Yàlla ak bi seen daraja yokkoo nañ xamee suñ borom subhanahu wa taala. Looloo tax nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla di ko wax ne ko li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbik wa ma taaxar. Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj, mbam waxoon ne afala akuna abdan shakura. Ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du def katu bàkkaar, ndax maasum la, du def bàkkaar. Waaye nag ci wàllu aada, yonente yi ci wàllu aada ak ci wàllu dundin dañuy def ay njuumte, dañuy def yoo xam ne ay njuumte la. Loolu nag ci wàllu aada. Waaye nag ci wàllu li leen Yàlla sant ak li leen Yàlla digal, kooku moom defe naa ne jàngoon nga asidqu al amaanatu. Al amaanatu buñ ko waxee mooy yonoon ab yonantu du def lu ñu sib, du def lu xaraam. Loolu tax ngay jàng ci alxuraan suñ borom naan laqad taaba allahu ala annabii wal muhajirina wal ansari ba mu jeex, naan suñ borom day jéggal na yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak muhaajiroon yeeg lansaar yeeg yooyu ca gaswatu Tabuk ak lu ko nuru. Moo tax ngay dégg suñ borom naan ko afa allahu anka lima azinta lahum, Yàlla di jéggal na la, waaye lu tax ngay digal naafiq yi bëggoon aw lay ba ñëw naan la sama kër daa def nangam, nga leen digal naa leen dem leen ngeen toog, Yàlla jéggal na la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis Abu Hurayra radiyallahu anhu, wallahi inni la astaghfiru llaha wa atubu ilayhi mi fil yawmi akthar min 70 marra. Maa ngi waat ci Yàlla ne man mii day danaa jéggalu Yàlla tey tuub ci bis bi lu ëpp 70. Boo demee ci xadisu Ibnu Umar sahihu Muslim, moom dana yaa ayuha nnaasu tuubu ila allah fa inni atuubu fi l yawmi ilayhi mi'ata marra. Nga ne 100 yoon nee na dana ko tuub ci bis bi. Loola waral it ngay dégg nit ñu baax ñi di tudd seeni bàkkaar. Mu demee Sëñ Tuubaa xasida tuub ga mu naan xaalatu ma amara al mawla ladun sigari mukathira lahwi xatta sirtu za kibari. Te loolu ku ne xam ne ne melut noona, naan man day bi ma doonee gone laa tàmbale di wuuteeg ndigal Yàlla ban maa ngi nii tey ji ne sëmm nekk magu jëmm. Te ku ne xam ne ne loola defut loola. Waaye nag lim bëgg a wax rek mooy Yàlla mënoo koo jox darajaam dëgg-dëgg ak xàqam. Kon loo def rek am na loo xam ne moo ca des. Moom mii di tuub nag te la koy jur di bàkkaar, dafa mel ne doomu aadama ma ngi ko doon ne ca maamam joojee di aadama ca njuumteem loole mu defoon, donte booba aadama nekkut, maanaam kenn tëkkalifu ko. Suñ boroom subhanahu wa taala daf ñoo nettali ay yoon yoon ci alquranul karim sunu maam joojee di aadama nga xam ne ci moom la ñu doon ne njuumte. Aadama ci moom lañu doon ne njuumte, donte nag ci moom la Yàlla jaare lii di ak tawbatu, mooy buntu bu ñu juumee ñu mën a dellu. Kon bi ko Yàlla dugalee àjjana, njuumte loolu yi mu defoon ci wala taqraba hadihi shajara, bul laal garab ga, bul laal garab ga. Ba noppi nag ne ko inna shaytaan, ba noppi Yàlla xamal ñoo inna shaytaana lakum aduwwun, seytaane mii seen noon la, seytaane mii day seen noon la, ndax aadama ka ko njëkk a défier mooy seytaane, iñaane ko, moo tax seytaane topp ko ne dana ko yàqal. Kon doomu aadama dafa am ñaari noon. Bu njëkk bi mooy seytaane, te Alxuraan moo na ko wax ni ko ay bi ma jàng léegi. Ñaareel bi mooy bakkanam bi, mooy an nafsu al ammaaratu bi suu. Ñooñu moom duñ tàqali kook doomu aadama mukk. Kon njuumte loolu nun ñu ngi ko doon nee ci maam aadama. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasi walam najid lahu azma. Yàlla nee na amoon na contrat bu dox suñu diggante ak aadama, waaye ñaar moo tax réussiru ko. Benn mooy dafa fàtte, ba ca des nag mooy dafa ab pas-pasam ak dogom dafa desoon. Suñ boroom xamal ñu tamit fa azallahuma shaytaanu, ne seytaane mooy ka nga xam ne moo ko yàqal. Am na fu ne fa dallehuma bi gurur, seytaane moo ko tegtal loo xam ne ak war la, ne ko maa nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara illa an takuna malakayn aw takuna min alxaalidin. Yow den suñ borom bu ngeen gisee moo tëri leen garab gii, dafa bañ ngeen mel ne moom, bu ngeen koy lekk daal di mel ne moom, nga xam ne du ngeen deeti. Seytaane noonu la leen jeey. Kon loola ñun suñ maam aadama lañ ko doon. Moo tax alxasanul basri rahimahullahu taala wa radiya anhu nee na lamma taaba allahu asa wa jalla ala aadama alayhi salaam hannaathu almalaikatu wa habata alayhi jibrilu wa mikailu alayhim assalaam. Bi nga xamee ne Yàlla dafa jéggal aadama, fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Aadama dafa suñ borom da koo xamal ay baat yu mu tuube, Yàlla daal koy jéggal bàkkaaram. Bi ko Yàlla jéggalee bàkkaaram, alxasanu basri nee na malaaka yi dañ ko doon ndokkeel, Jibril ak Mikail wàcc ci moom ne ko aadama de xanaa léegi sa xol sedd na ci ni la Yàlla jéggale. Aadama daan ne yow Jibril, bu fekkee am na lenn lu ma lay laaj day mooy waa léegi man sama maqaama fu mu toll, na ma nekkee woon ak daraja jama amoon ak léegi nu mu toll. Nee na Yàlla waxyu ko, Yàlla waxyu ko ne ko yow aadama day na la wóor ne sag njaboot yaa leen donnuloo nga leen ñaar, benn bi mooy njuumte mooy bàkkaar bi, ba ca def mooy coona. Waaye nag bi nga ñaanee ma jéggal la, bi nga tuubee ma jéggal la, ba tey kon loola day nekk ndono loo xam ne sag njaboot insha allahu rabbi képp ku ci jum bu ma jéggale ma jéggal la. Fa man daa minhum labbaytuhu kama labbaytuk wa man sa'alani al maghfira lam abghal alayhi li anni qaribun mujib. Ne ko képp ku ci sàkku ci man jéggal day ma jéggal la. Kon gis nga loola ñoom nun doomu aadama dañ koo doon ci suñu maam joojee di yonent Yàlla aadama. Kon tuub mii nag mooy buntu bu njëkk bi nga xamee ne kii soobu yoonu tasawuf mooy buntu bi muy njëkk a jaar. Al imaamul Ghazaliyu dafa wax ne tuub ñetti étape lay doon. Étape bu njëkk bi mu séddale ko ci al ilmu ak al xaal ak al fi'lu. Li njëkk ci tuub mooy nga yëg li xew, mooy nga xam ne nekkoo ci aw yoon, nga xam ne nekkoo ci aw yoon, nga xam ne lii ma nekk bàkkaar la bu rëy, nga xam ne yoon wi ma jaar du yoon wa gën, Nga conscient ci li ñuy tuddee conscient, mooy nga yëg ne yow mi nekk ko ca yoon wax. Nee na loolu moo ci jiitu. Al yaqaza mooy nga yeewu xam li xew. Boo xamee li xew nag, al xaal moo cay tegu. Da ngay xam nag yow lan mooy sa xaal. Sa xaal mooy ndax yoon wi nga nekk nii baax na wala baaxut, ban situation laa nekk. Tom ba ca tegu woon nag mooy al fi'lu, mooy léegi bi nga xamee sa xaal, xam ne xaal bi nga nekk baaxut, loo war a def ba génn ci. Al imaamul Ghazali ñett yi la ko tënk. Su ma la ko doon misaal, dama naan mooy nit ki nga xamee ne dafa feebar. Première garabam mooy mu yëg ne dafa feebar. Parce que ki nga xam ne dafa feebar, ñu jéggalu, ki nga xam ne dafa feebar te moom yëgul na feebar, yëgul ne dafa feebar, kooku nan lay fajoo? Kooku mënta faju. Koy ki nga xam ne dafa feebar, première tawfiix bi ko Yàlla defal mooy mu yëg ne moom dafa feebar. Sinon bu ko yëgut day dox dox ba mu yàgg mu ne këlëb faatu, ñu ne moom ne ndeke dara jotu ko, fekk aha kay dafa feebaroon, yëgut ne dafa feebar. Kon nee na buntu ba njëkk mooy nga yëg ne da ngaa feebar ci bàkkaar. Ñaareel ba nag nga xam sa feebar lan la ak ban danger la am, ban tolluwaay bi lan la, ndax feebar la boo xam ne mën naa wér sax te doo faju, wala ndax feebar la boo xam ne barab nangam ñu ngi koy faj, wala ndax feebar la boo xam ne du wér. Kon nitu tasawuf gi tamit ginnaaw bi mu xamee ne moom kat dafa feebar ci wàllu Yàlla ndax ay bàkkaar yu bari, mu jéem a xam nag feebaram bii ban xeetu feebar la. Ñetteel ba nag mooy mu jéem a xool nan lay def ba wér, te loola moo di tuub, daal di fexe ba rëccu nag delluwaat ginnaaw, muy dem faju ji. Looloo tax ahlu tasawuf nit ki bu xamee boppam ba tuub ba noppi, léegi foofa nag dañ koy tuddee maanaam étape ba ciy tegu moo di murid. Foofa la nit ki di nekk murid, mooy man yëg naa ne damaa feebar, léegi nag bëgg naa faju, mooy yëg naa ne wàccu naa yoonu Yàlla, loola xam naa ko, loola kat neexuma, metti na sama xol, xam naa danger bi ci nekk, léegi nag lan laa bëgg mooy bëgg naa feebar bi mu faju. Kooku la ñu tuddee murid. Murid kon murid day daal di ñëw foofu, mooy damaa bëgg, ci bëgg rek laa tollagoon. Murid bu amee nag, bu fekkee dafa dem ci sëriñ bu mat sëriñ nag, daal ko bëgg a wax man nag jox naa la sama bopp ngir nga faj ma, kooku ñu tudde ko tudde saalik, mooy léegi nag man sóobu naa. Kon nag bi ma feebaree yëg na feebar naa, xam sama kaa, de jéem a jëf lu may wéral, maa xam ne bëgg naa wér, léegi murid laa. Su ma demee ba ca docteur ba nag mu di ma defal yam may defal, toogal summil sa mbubb, defal nangam, jël fii sa deret lépp nga nangu ko, kon léegi bàyyi nga ko sa bopp, ndax wóolu nga ne moom mën na laa faj. Su ko defee kooku nag mooy saalik bi. Noonu la ko al imaamul Ghazali wu leerale. Moo tax nee na kooku kon dafa am xaal, am istiqbaal, am maadi. Bu xasee ba nekk murid, alxaal mooy lan? Mooy fii mu toll nii luy kaam, mu xam ne dafa feebar, kooka lan moo ko ci mën a faj? Mooy mu bàyyi bàkkaar ba nga xam ne moom la doon def, mooy tay tay tay. Istiqbaal mooy lan? Mooy al asmu ala tarki danbi al mufawwiti lil mahbub ila axir umr, mooy muy yéene ne ba keroog muy faatu da delluwaat ca bàkkaar. Bu ñu àggee ci suruut yi danañ ko gën a leeral. Al maadi nu mu koy saafara, ni muy saafara al maadi mooy lan? Mooy def, mooy dabaatal. Mu la Sëñ Tuubaa wax ne wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa amara al awqaata. Kon daal waa ji moom am na lu ko rawoon, loolu nu mu koy saafara mooy dabaatal. Tey jii xaal bi mu toll tey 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 lu mu war a def mooy tey na góorgóorlu ba bàyyi mboolem luy xeetu bàkkaar. Ëllëg nag li dale tey ba keroog muy faatu nu mu koy saafara mooy na góorgóorlu ba dogu na ne du delluwaat mukk ca bàkkaar boobee mu defoon. Kon ahlu tasawuf nii la ñu gise woon tuub, def ko muy seen première étape, nii lañ ko jàppee woon. Noo ko mën a tudde ci taxliya ak taxliya, mooy raxas ndab li ba mu set ngay doog a duy, waaye yitte ju kawe ji lañ ko joxoon. Moo tax gis nañ Sëriñ Tuubaa mii ñu gën a miin fii ci Sénégal, gis nañ daraja yi mu ko jox. Taalif na xasida goo xam ne mooy at tawbatu nasuux al jaalibatu lil anwaari wal futuux, hamdan li rabbina al gharib. Am beneen boo xam ne at tawbatu nasuux al jaalibatu lil futuux, dégg nga, ñoom hamdan li rabbil ghaafiri sanbi lana qaabil def na ko. Def na geneen xasida goo xam ne donte hamdan li rabbil ghaafiri zanbi lana am na ak wuute, waaye al atharu indi mooy sëñ bi ko def. Def na tuxfatul awaax fi taxmisi astaghfirullah. Loolu lépp ngir Jox gum jox tuub. Da doon wax ne mawaadiu tawbati xalbun wa lisaan wa badanun tathiru di yuxtil xisaan. Nee na barabi tuub day, nee na mooy ab xol ak làmmiñ ak loxo yii nga laabal leen ak yaram daa bëgg a wax. Maanaam nee na barab yi ñuy tuubee mooy xol ak làmmiñ ak jëmmi yaram bi. Su dee nga ne yeneen ci day dugg ci yaram. Nee na yii boo leen laabalee lépp loo bëgg ci Yàlla danga ko am. Fal xalbu tahir bin nadamati bila tagarrurin wa bil Ali kun muqbila. Nee na sa xol bi ni nga koy laabale mooy rëccu ak bañ a waru ak dëgmal Yàlla. Wa tahiril lisaana bi istigfaari li xawfi rabbin malikil gafaari. Làmmiñ ni nga koy laabale nag mooy ci ay jéggalu Yàlla ngir ragal saa borom mi nga xam ne mooy jéggalaa kon ba. Wa wattinil badana bil iqlaa'i fa tawba la yuzaalu bil qilaa'i. Nee na yaram wi nag na nga fexe ba génn ci lépp loo xam ne mooy xeetu ay tër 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 la, ay xeetu ay tilim tilim tilim. Sëriñ bu baax bu tudd Abu Suleymaan ad-Daarani day wax ne law lam yabki al-aaqilu fi ma baqiya min umrihi illa ala tafwiti ma mada minhu fi xayri taa la kaana xaliqan an yuxsinahu dalika ila al-mamaat. Nee na doomu aadama bi ki nga xam ne dafa am xel, bu jooyutoon dara ci ak dundam lul waxtoom yi nga xam ne xas na ba jàll te waxtu yooyu wóor na ko ne dundalu waxtu ci ay jaamu Yàlla. Nee na doomu aadama bi waxtoom yi nga xamee ne xas na ba jàll féetu ko ginnaaw te wóor na ko ne moo defu ci lu baax, waxul nag da ca def mooy Yàlla de, déedéet. Ma Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Masaalik ne gépp noyyi gi mooy genn noyyi day génn génn dugg, dégg nga, gépp noyyi goo xam ne defoo ca lu baax, nee na loolu yowmal xiyaam ni muy doon a perte jégg na dayoo. Nee na bu fekkee noyyi ga rek da nga koo far paasee ci lu bon, nga ne bàkkaar nga ca def, nee na kooku moom tax du ñuy wax. Moo tax Abu Suleymaan mi nee na bu fekkoon ne doomu aadama li ko raw ci dundam te defu ca lu baax ci ay waxtu, nee na fekkoon jooyu dara lu dul loola, nee na loola doy na sëkk aw jàjj ba keroog muy faatu. Luqmaanul Hakim bokkoon na ci lim daa dénk doomam, yaa bunay laa tuaxir tawba fa inna al mawta yaati bagda wa man taraka al mubaadara ila tawbati bi taswifi kaana bayna xatarayni azimayni. Nee na yow sama doom, tuub bul ko yéexe mukk, ndax kat dee day bette. Wal mawtu yaati bagdatan wa rubbama yakunu za shawaaxilin muxtarima. Ne ko na nga gaaw dem tuub. Képp koo xam ne yaa ngi am bàkkaar yoo war a tuub ba noppi di ko niig néegal, yaa ngi ci ñaari danger. Danger bu njëkk bi nee na mën naa dem ba bàkkaar, xam nga ab xol buy doogu juddu day leer naññ, lépp lu nit ki def ci bàkkaar day def ab tomb. Bu nit ki defaatee bàkkaar tuubut mu defaat ab tomb, day dem ba xol bi lëndëm. Alxuraan nag kallaa barraana ala qulubihim, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ñoo xam ne seen xol dafa xumaag, reynul xal bi moo leen dal, ñooña tuub du leen yombati. Ñaareel bi, mën ngaa feebar ba faatu fekk la ca te fekk tuuba ko. Te ku ne xam na ne tuub li Yàlla di baax baax di ubbi buntu tuub, am na foo xam ne bu fa jaam bi tollee dañ koy tëjal buntu tuub, loola xam naa danañ ca àgg. Kon ahlu tasawuf nii lañ gisee woon tuub, waaye makkaane bii lañ ko jox. Tuub moomee nag lan moo di ab atteem? Ku ne xam na ne tuub ab atteem mënta nekk dara lu dul lu war. Loolu nag ci tegtali alquran ak tegtali sunna, waaye ak ci xel mu rafet rek, ci xel donc. Bu dee tegtali alquran, gis nañ ca suuratu nuur suñ boroom subhanahu wa taala naan wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuha almuminuuna la'allakum tuflixuun. Yéen jullit ñi dee leen tuub, na ngeen dellu ca seen boroom subhanahu wa taala. Yéen jullit ñi, dafa andi baatub jullit ñi, ndaxam tuub ñépp la war, waaye jullit ñi ñoom ñooy reconnaître seeni tooñ. Naka noonu boo demee ci suuratu tahrim fa mu indee yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, mana aaya ba jeexe foofu dafa indi jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla ak yonent bi, gëm deeg dekk, na ngeen tuub tuub gu sell. Tuub gu sell nag tabaarkàlla mooy sarte, bu ñu indee sarte dana ca ñëw. Loolu ci alxuraan la. Boo ñëwee ci xadis bu jàngoon nañ ko léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuha nnaasu tuubu ila allah, loolu ndigal la lu leer nañ. Fa inni atuubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, yéen nit ñi day leen tuub di dellu ci Yàlla, man day li ma Yàlla di jéggal jéggal say bakkaar, bis bi dinaa ci tuub 100 yoon, te nee ñu lool sax lim la rek ngir wane ak baril, waaye ëpp na loola. Kon alquran wane na ne lu war la, mënta ñàkk. Sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ne lu war la, waaye xel mu sell it war na ko. Mooy ku nekk xam na ne ku tooñ kooko war naa jéggulu kam tooñ. Loolu moom ajul ci wàllu diine, ñëpp xam nañ ne nit ki boo ko romboon joggi ko te gisoo ko, ku ne xam ne la ñuy xaar mooy nga siggi ne ko maa ngi jéggalu kat dama ko gisu doon. Kooku ajul ci wàllu diine, même aada ak xel mu rafet donc da ko nangu. Moo tax al imaamu al Qurtubi ca aljaamiu li ahkaami al quran nee na wala xilaafa bayna al ummati fi wujubi tawba. Mboolem xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañu ci waruk tuub, amul benn werante. Kon nag doomu aadama bi mënta ñàkk a def ay njuumte. Kon nag bu defee ay njuumte ba noppi mu dëppaat dellu ginnaaw ca njuumte yooyu, kon loolu mënta ñàkk. Al imaamu Nawawi bi muy sarxu Muslim kitaabu tawba nee na wattafaqu ala anna tawbata min jamii al maasi waajiba wa annaha waajiba ala al fawr, moo xam bu ndaw la bu mag. Nee na mboolem xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam dëppoo nañ ci ne tuub mboolem bàkkaar yi dafa nekk loo xam ne lu war la, ba noppi da nga ko war a def ci lu gaaw. Kon tuub dafa war, waaye yëmut ci war, waaye da nga ko war a def boole ci lu gaaw. Bu fekkee lan moo di ay sartam, tuub dafa am ay sart. Boo demee ca al Jawharu Nafis bu Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen téere yu bari, day wax na wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala wa niyatun fi ma bagi min al umur adama awdihi li kulli ma yadur wa an yakuna tarika al isyaani in kaana tarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani. Defe naa noonu la. Sëñ Tuubaa dane bokk na ci sarti tuub ñett yii, ndax am na yu indi lu ëpp ñett. Bu njëkk bi mooy an nadaama, an nadam, mooy nit ki ginnaaw bi mu yëgee ne ndekete yoo nekkutoon ci lu neex Yàlla, na ko rëccu. Moo tax nit ki li fekk yaa ngi xalaat bàkkaar boo defoon mu de la neex te loolu bàkkaar la, loolu day wane ne tuuba goo. Ndax rëccu mooy bu fekkoon ne suñu borom dalaa arrièreal adduna, bu ñu arrièreul adduna ginnaaw, loolu subaa boo agsee fa nga ko defoon doo ko def. Kon sàrt bu njëkk ba mooy an nadam, mooy na rëccu, nadaama. Wa min shurutihi wa min shurutiha nadamatun ala ma mada, mu rëcc li nga xam ne moo jàlloon, ala ma faatahu min al maasi, ak may yu mën a doon. Ñaareel mooy lan? Mooy mu dogu ne ba keroog muy faatu do dellu ca bàkkaar ba, nga xam ne da cay dogu. Même bu ko Yàlla natoo mu delluwaat ci, na tuubaat, bu mu découragé, na tuubaat. Ñetteel mooy lan? Mooy al iqlaa, mooy na buddi ko nag, mooy nii tay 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 moom na daal di bàyyi bàkkaar ba. Loolu mooy la imaamul al-Ghazali tënkoon rek, mooy tay la ak démb ak ëllëg. Tay moom mooy tey ji nga fas yéene tuub, li ñu san mooy nga buddiku, mooy nga buddiku ba mu set wicc. Wa niyatun fi ma baqi min al umur adama awdihi. Waxuma bàkkaar bi, waaye bàkkaar bu mën a doon na yéen bu mu ci dellu. Démb na jéem a dabaatal, na jéem a dabaatal la nga xam ne wa man tadaaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi. Kon ni muy dabaatale mooy bi tawbati nasuux, mooy benn na bàyyi tey. Ñaareel ba wal iqbaali, na daal daa dëgmal Yàlla. Lépp lu mu defoon ci lu baaxut waxtu yam daal sànk, mu góorgóorlu fexe ba dabaatal waxtu yooyu. Am na feneen fa Sëñ Tuubaa waxee ne wamil ila tawbati kulla waqti maa shurutiha qubayla al maqti, bala laa Yàlla mere daane indam wa aqli watrukil israra tadaarukan wa aksir istighfara. Nee na na nga jeng jëm ci tuub waxtu wu mën a doon, waaye nag bul fàtte sart ya bala laa Yàlla mere. Ndax nit kat bu continuer di def israar, Sëñ Tuubaa nee na wala muy suñ borom subhanahu wa taala ca alquran lu mu wax, nee na nu mu waxate aaya ba bam naa walam yusirru ala ma faalu, walam yusirru wallazina isa faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfiru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah. Waaye nag walam yusirru ala ma faalu, ba mu def koo xam dafa def israar, mooy def bàkkaar ba ca continuer di wéy. Kon sëñ bi ne na nga rëccu, na nga génn ca bàkkaar ba, bul sax ca bàkkaar ba mukk.
Na nga dabaatal la nga xam ne moo weesu woon. Waaye nag mu yokkoon ca nag lépp na nekk ala ixtiyaar, na nekk ci ak coobarewu. Ba tey bokk na ci sarti tuub mooy tuub dañ koy xaaj ñaari xaaj. Tuub gi nga xamee ne moom lañ doon wax léegi nii mooy sa digganteeg sa boroom. Waaye bokk na ci sarti tuub mu nga tuub li dox sa digganteeg doomu aadama yi, mooy raddul mawaalimi. Bu fekkee ne am na doomu aadama yoo xam da nga leen ameloon xaq, yoo xam da nga leen war a baalu xaq, ñooñu da nga leen di baalu xaq. Bu fekkee nag dafa nekkoon lu jëm ci wàllu alal, kon su boobaa da ngay jël alal ja nga delloo ko. Ni ki yow njóobeen bi daal jëloon nga alali jàmbur ci jaay doole wala ci ak nëbbatu, subaa nga delloo ko loola. Bu fekkee fekk fa kooka nga dem delloo ko ña ko war a doon. Waaye bu fekkee ka nga tooñoon nag da nga koo tooñoon ci wàllu der, xas ko, saaga ko, tuumaal ko, kooka da ngay dellu nga baalu ko xaq. Bu fekkee ne xas na ba génn àdduna nag, kooka ak njabootam duñ la ko mën a jéggal, ndax yow tooñoo leen woon, moom nga tooñoon. Mbokk yi tedd yi, tuub mii ñu doon waxtaane nag tuyaaba ju maanaam xéewal gu rëy la ci xéewal Yàlla yi suñu borom. Waa naka mu bu fekkoon ne buntu tuub amut, nga xam ne jaam bi heure bu xasee ba def ak tooñaange, bu xasee ba juum rek, fu muy réparé njuumte li amut. Bu fekkoon ne lu mel nii la Yàlla def, kon noonu nu mbir yi demee. Kon tuub ab bunt la boo xam ne buntu xéewal la boo xam ne mat naa sant Yàlla. Koo xam ne nangu na nga tooñ ko, borom mu ubbil la buntu boo ko tooñee nooy def ba moom mu jéggal la. Doo yem ci jéggal la sax, waaye day jël bàkkaar ya nga defoon soppi ko ay tuyaaba. Moo tax alquran ne walaw yuajjilu llahu linnaasi sharra isti'jaaluhum bil xayr kon day la xudiya ilayhim ajaluhum. Bu fekkoon ne doomu aadama yi de ni leen Yàlla di defale ay tuyaaba noona la Yàlla di leen jàppee lu bon, heure bu ñu defee lu bon rek Yàlla fay leen lu bon, nee na kon kenn du des ci kaw suuf. Te loolu ku ne xam na ne ñeemantoog suñu borom subhanahu wa taala. Boo demee ca tafsiru Abdurahman as-Sa'di, al imaamu Sa'di, da nga ko ci fekk noonu la ko waxe, mooy Taysirul Karim Rahman. Naka noonu suñ borom it nee na ci alquran walaw yuwaaxisu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Am na foo xam ne daa wax ne ma taraka alayha, ma taraka ala dahriha ak ma taraka alayha. Maanaam loolu boo demee ci tafsir imaamu Baghawi nee na suñ borom daa bëgg a wax ne benn daaba du fi nekkati nam defoon gaalu ko yonentu Yàlla Nuuxin nga ba muy alak ñooña, ba muy alak ña nga xam ne mooy ña ko doon tooñ ci jamono yonentu Yàlla Nuuxin. Kon su boobaa noonu lay def. Yàlla nee na bu fekkoon ne doomu aadama yi lépp lu ngeen def ma fay leen ko ci saasa, kon day kenn du fi dese di dund. Loolu li muy tekki mooy ndekete bàkkaar moom ñëpp a ciy dugg. Bokk na ci baaxuk suñ borom ci ubbi buntu tuub wax ñi wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Yéen sama jaam ñi yaakaar ne dootu leen baaxaleti, yàqu ngeen, dootu leen baaxaleti, déedéet, bu leen ko jàppee noona, bu leen naago ci sama yërmande. Yàlla day képp ku ñëw di ko jéggul moom pare na ngir jéggal la. Képp ku fëgg buntu bi Yàlla pare na pour jéggal la. Waaw, la Abu Saydin Alxariri fa man daqa baaba karimin fatax, képp ku ubbi buntub Yàlla mu baax mi rek mu daal lay ubbil, Yàlla moom du dàq kenn. Wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dalluun, kenn du naago ci yërmande Yàlla lu dul ku sànku. Bokk na ci aaya yi nga xam ne day tegtale mbaaxu Yàlla ak xéwalu tuub, day wax ku def nangam dinaa la def nangam nangam ba mu yàgg mu ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha, ñooñu day fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanat wa kana allahu gafuran rahima. Nee na ku def nangam, def lu bon, def nangam, kooko day des na ko mbugal nangam ba yàgg mu ne ah kay ah ba mu des ku tuub. Koo xam ne ñëw na ne suñ borom maa juumoon jéggal ma, it tey ànd na gëm Yàlla, tey jëf-jëf ju baax, kooke de waxuma dama koy jéggal, waaye lam defoon ci bàkkaar, maanaam njaalo gam njaalo woon, naan gam naanoon sàngara, lekk gam lekkoon riba, Yàlla daf ko koy jéggal non seulement, waaye day jël loola nag degré jëm amoon ci lu bon, Yàlla fayaat ko ko ci lu baax. Dëgg Yàlla suñ borom ak mbaaxam jéggi na dayo. Nee na fu ngeen gisee ma mbugal nit rek dafa fekk ne dafa ñëwut daay tuub. Fa lawla is jaahum ba'suna tadarra'u, kon de Yàlla jéggal leen, waaye déedéet, walakin xasat qulubum, loolu mooy tontu li, loolu mooy tontu li.
Maanaam bu fekkoon ne ba leen mbugalum Yàlla ma ñëwee ci ñoom dañoo toroxlul Yàlla, kon Yàlla jéggal leen, waaye defuñu loola, seen xol dafa wow. Wa zayyana lahum shaytaanu a'maalu wa zayyana lahum shaytaanu maa kaanu ya'maluun, seytaane rafetal leen jëf jooju. Kon nga xam ne kon ñooña loolu moo leen topp. Moo tax xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla xéewal gii di xéewalu tuub, ñoom ñoo ci gën a yaatu la. Ndax bu njëkk nit bu masaan def bàkkaar dees koy jàppe bàkkaar ba. Gis nga xëy du njëkkee fa kullan axasna bi zambi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axasathu shayha wa minhum man xasafna bihi l arda wa minhum man agraqna, nga ne wa ma kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. Suñ borom nee na gaa yu njëkkee day bari na ñoo xam ne dañ leen a jàppe seen bàkkaar, lañ def lañ leen fay. Am na ñoo xam ne dañ leen a yónnee ngelaw, waaw, am na ñoo xam ne malaaka ma moo leen yuux, am na ñoo xam ne dañ leen a labal. Ñooñu Yàlla tooñu leen waaye ñoo tooñ seen bopp. Ba ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, suñ borom ba mu waxee aaya ja ba mu jeex dane afala yatubuuna ila Allahi wa yastaghfiruuna, ay waaye xanaa du ngeen ñëw. Te kat ñi muy waxal nii mooy ñi ko wax ne ko yow Yàlla da ngaa am doom, am soxna, am nangam, ma tax sa saaxiba wala walada, waaye daan afala yatubuuna ila allah, waaye lu tee ngeen ñëw rek tuub ma jéggal leen, wa yastaghfiruuna, ndax Yàlla ku bëri yërmande la. Illa allasina taabu wa aslahu wa bayanu, dinaa mbugal ñëpp ba mu des ñi nga xam ne dañoo tuub. Fa in tubtum fa huwa xayrun lakum, ku ci tuub day tuub googee moo gën ci yow. Ba ci ba muy tagg saxaaba yi, baat ba mu njëkk a wax mooy attaibuuna al aabidu, doog a jàll ñi nga xam ne ay tuubkat lañu. Suñ boroom it nee na inna Allaha yuhibbu tawabin, yemul ci ubbil ñu buntu tuub, waaye nee na dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy tuub. Moo tax xadis ba nee na attaibu habibullah, kii tuub soppeeb Yàlla, wa taibu min adanbi kaman la danba la, képp koo xam ne da ngay tuub ci bàkkaar, kooku moo ko amul bàkkaar ñoo yem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na atbi'i sayyi'ata alxasana tamxuha, nee na boo defee jëf ju ñaaw gaawal def jëf ju rafet, ndax jëf ju rafet ji da koy fay. Loolu nag mooy dëppoog fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat njee. Kon buñ toppoon yi nga xam ne day wax ci wàllu tuub, nga xam ne loolu la ciy feeñ mooy Yàlla baax gu mu baaxee doomu aadama, koo xam ne daf lay jéggal ba noppi mel ne moo la gën a bëgg jéggal ji. Mu ne benn xadisu Anas Ibnu Malikin nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla saa borom nee na jaam bu tuub day, nee na Yàlla ni mu ciy kontaane, su la ko doon misaal, neen dafa mel ne koo xam ne dafa doon tukki dem ci àll ba, yoroon warukaayam, yoroon ak lekkam ak naan ak mboolem yemi yóbbul. Nee na mu jekk-jekk yeewu rek gisut warukaayam, gisut lekk, gisul naan, gisul dara, te àll bii mu nekk xam ne ne mënta dox, te it lu ñuy lekk wala lu ñuy naan amu fi. Nee na mu wër ba sonn ba jàpp ne fi mu toll nii dara du amati, mu dem ci genn garab ci misaal tëdd ne xaaral ma banku fii ba dee rek. Kooku nga xam ne moom ñàkk na yaakaar. Nee na mu jekkee xippi bëtam rek gis warwaayam, gis lekkam, gis naanam. Nee na kookee ni muy bége ak yaakaaram ja naroon tas ni mu dellusee, nee na Yàlla nee na kii ni muy bége Yàlla moo koy gën a bég. Nee na Yàlla mooy gën a bég kii. Waaw, ca njeexalu xadis ba sax nee na qaala min shiddati alfarahi allahuma anta abdi wa ana rabbuk, axtaa min shiddati alfarah. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom dane kooka day mbégteem yóbbu ko ba tax mu ne suñ borom day yow yaay sama jaam, man maay sa buur. Fekk daa bëggoon a sant Yàlla, waaye dafa bég ba nee na te Yàlla nee na mooy gën a bég kii nga xam ne moo wax li moo koy gën a bég. Kon loolu rek doy naa yem ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu Yàlla defal. War nañoo xamee ne tuub li muy nekk nekk ab buntu nag dees koy tëj, dees koy tëj. Alquran nee na walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta Isa xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu laana wala allazina yamuutuna wa hum kuffar ndax ulaika a'tadna lahum azaban alima. Nee na day koo xam ne dafa def aw njombe ba noppi tuubu ko nekk ba toll ci sukuraat di xar-xaral doog wax naan maa ngi tuub, kooku Yàlla du ko nangul ab tuubam. Moo tax ba Firawna tollee foofa naan maa ngi tuub, gëm naa Yàlla Yàllam banu Israil, suñ borom ni ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Ah, léegi nga ko doog a wax, ah yow nga nekk ci àdduna loolu neex def, nekk ba heure bii nga doog a ñëw, kooku du baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dana nangu tuubug jaam bi li fekk demul bay xar-xaral, demul ba nekk ci sukuraat. Abu Hurayra tamit nee na yonent bi nee na man taaba qabla an tatlua shamsu min maghribiha taaba allahu alayhi. Koo xam dafa tuub dellu ginnaaw laataa mujjug jamono, nga xam ne jant bi day fenke sow, nee na Yàlla dana ko jéggal. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maha al xayaati walaw suwaya faqat. Loolu la leen ko teg mooy rëccu. Ñi xas ba faatu day buñ amoon li ngeen am yéen ñi dund, Kon ñu sant. Ñoom de bu leen Yàlla laajoon lu ngeen gën a bëgg, dañ naan dellu àdduna, te loolu Alxuraan moo ko wax, rabbi irji'uun, suñ borom delluwaat ñu àdduna. Waaw, lawlaa axartani ila ajalin qarib, suñ borom ak neexoon nga muñal ñu tuuti rek, fa asaddaqa wa akun mina saalihin, ñu mën a saraxe. Kon nag loola mat naa bàyyi xel. Kon ñu ñëw ci mandarga yi nga xam ne yu gàtt rek, waxtu waa ngi gudd. Yan mandarga mooy wane ne sa tuub gi Yàlla nangu na ko? Bokk na ci mandargam yooyu, mandarga yooyu mooy bi nga tuubee nga soppiku, nga xam ne dañuy gis ne yow mii day léegi nga gën a baax ci bu njëkkoon ba. Dawoo dem jullee ci jàkka ja, yaa ngi koy def. Jawoo jàng Alxuraan, yaa ngi koy def, wala boog ñetti isim nga daa jàng, léegi yaa ngi jàng juróom. Say salaatu ala nabi bari wutoon, mooy Yàlla moom bàyyi ko ko ba noppi. Da nga daan def boo jullee tisbaar jëm sa yoon, léegi yaa ngi def boo jullee tisbaar yokk ci ay naafila. Bu njëkk mën naa weeru koor nga daan woor, léegi yaa ngi ci yokk ay tabarruaat, ay koore ngàtt nga. Ndax ki nga xam ne dafa def bàkkaar dafa mel ne dafa retard, dafa mel ne gars yi dañ doon tukki, dañ doon course, gars yi départ ca fajar, moom mu biddanti. Kookee de xam nga ne bu bëggee dab gaaya, gaaya buñ demee ba yàgg ñuy noppalu, moom wërta ànd ak ñoom di noppalu, déedéet, moom daa war a yokk ay xelam. Bu fekkee gars yi ñi ngi dox, dox nañ benn jéego ngir mu dab leen, moom faaw day dox benn ak genn wàll wala mu dox ñaar. Loolu mooy tadaaruk, mooy jéem a dabaatal. Kon bokk na ca màndarga ya, kookii nga xam ne moo tuub, xaal bi mu nekk léegi na gën xaar bu mu jógee. Bokk na ca màndarga ya mooy fu mu toll day rëccu, donte tuub na ba jàpp na Yàlla jéggal na ko wala mu rafet njort, loolu teewul bàkkaar bi fu mu ko xalaatee daf koy metti. Bokk na ca màndarga ya mooy fu mu toll day ragal Yàlla, waaw, da dul xam bàkkaar bii mu def ndax Yàlla jéggal na ko wala déet. Moom ku wàcce boppam lay doon, ndax heure bu demee ba yaakaar ne moo gën diw rek, bu xalaatee ne man de def naa bàkkaar nangam te diw mi wóoruma, day daal di wàccuwaat boppam. Moo tax Ibnu Mas'ud nee na inna al mumina yara zunubahu ka annahu qaaidun taxta jabalin yaqaafu an yaqaw alayhi. Ne jullit boo xam ne xolam mi ngi dund dëgg-dëgg, bu defee bàkkaar day mel ne bàkkaar bi da aw xeer wu ko tiim la, dañ ko tiimale ab montagne bu rëy, nga ne fu mu toll jàpp ne montagne bi bu wëttandi ko dana daanu ci kawam. Mooy bàkkaar bi mu def dafa rëy lool te xamul ba xam nu ko Yàlla di jàppe. Ba tey bokk na ci yi wane ne Yàlla jéggal na ko bàkkaar ba mooy tuub gi daf koy baamu. Tuub du nekk benn yoon, danga koy baamu, di ko baamu, ko baamuwaat, foo toll di ko baamu, foo toll di ko baamu. Waaye tamit même bu fekk bu la Yàlla nattoo ba nga dellu ca bàkkaar baat nga tuubaat, loolu dana wane ne tuub gu njëkk ga Yàlla nangu na ko. Kon seytaane moom daf lay bëgg wax ne ah bàkkaar bi mënoo koo bàyyi nangam na, déedéet, yow heure boo defee bàkkaar rek tuubaatal. Kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Ñu jàll ci tomb bu mujj bi, te moo di nag yan ñooy ñoddi nit ki ngir mu tuub. Bu ñëwee ci yi nga xam ne moo war a ñoddi nit ki ngir mu tuub, bu njëkk ba mooy fañ tàmbalee woon, mooy nit ki xam maanaam garaawaayu bàkkaar bi muy def, maanaam jëf ji bi nekk ki nga xam ne bi set mu njaalo wala léeg mu def nangam, mu areeraat xoolaat njaalo ni mu toll. Bu dee kuy naan sàngara mu areeraat xool ko, xool la ci Yàlla wax. Bu dee kuy lekk riba mu areeraat xool ko, est-ce que li àdduna jar na ko? Kon xalaat boobu muy xalaat rëyaayu bàkkaar bi mu def, loolu bokk na ci liy ñoddi nit mu dem tuub. Ba ca tegu mooy ragal Yàlla, ragal Yàlla saa borom subhanahu wa taala di ko bàyyi xel, loola dana xëcc nit ki ngir mu dem tuubi, ndax Yàlla mérito wut lim ñu defal lépp. Nga ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen doon xool li leen Yàlla defal mun leen ko wàññi, kooka day yeyowut ñu di ko tooñ ak di ko faye loola. Am na benn imam mag, al imaamul Kaazim, di sëtu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nettali benn xissaam diggante moom ak waa ju ñu tuddee Bisr. Nee na dafa romb Bisr mi daa nekkul ko am alal lool, yor benn palais bu rafet, di ca dajale nag naan ko du sàngara yeeg ñi mooy Yàlla ci wàllu jigéen. Al imaamul Kaazim nag ba mu romb ci buntu bi da seen teg benn jaariya, benn jaam bu jigéen génn fekk am lu mu doon tuur. Mu daat koy laaj moom al imaamul Kaazim ne ko waaw, ne ko hal saaxibu haza daar xurrun am abd? Ne ko waa borom kër gi moom ab jaam la wala as gor la? Ne jaam bi jaaxle lool, ne ko fekk Bisr koñ xamoon la, mi ngi mel ne rek mu romb pale Pale bi njiitu réew mi dëkk, ne ko njiitu réew mi dëkk fii ab jaam la wala as gor la. Ca jamono yooyu ab jaam lañ ca xamoon mooy ku muumul boppam, ku amul dara. Nee na xale bi daal di jommi loo ci laaja mi ne ko kii ngay wax dëgg Yàlla boo ko gisee ak këram gi da nga xam ne as gor la. Ndeysaan al imaamul Kaazim nee ne ko sadaqti, ndax law kaana abdan la xaafa min mawlaahu. Ne ko wax nga dëgg, kii as gor la. As gor mooy ku am liberté, lu ko neex def. Moo tax mu yor paleem bii, Yàlla may ko ay xéewal, mu dajale ci ay nit ñuy naan sàngara di ci mooy Yàlla. Ndax law kaana abdan, bu fekkoon ne moo xalaat na ne moo ab jaam la, ma jaamu Yàlla la, kon la xaafa min mawlaahu, kon dana ragal boromam. Ndeysaan jaam bi bi mu dellusee Bishr ne ko yow kat yàgg nga fa, loo doon def? Mu ne ko benn waaye daal laa fa gis, nii la mel ak nangam ak nangam. Daal koy wax li mu wax, dafa tiit, fekk mi ngi yor kaasu sàngara, dafa tiit ba kaas bi wadd. Gis nga ko kon ragal Yàlla moo dugg ci xolam. Nga ne nee ñu dafa génn sulut ay dàll, dem ba ca kër al imaamul Kaazim ne ko wallahi saytaane ma jàppoon rek, léegi bëggatumaa doon as gor, bëgguma liberté, ab jaam laa bëgg a nekk, waaye nag jaamu bu Yàlla rek laa bëgg a nekk. Kon gis nga kooku dafa fàttaliku Yàlla, moo tax mu tuub dellu ca moom. Ba tey bokk na ci li xëcc nit ki ngir mu tuub mooy muy fàttaliku ne fu mu nekk Yàllaa nga fa. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Bu fàttaliku ne fépp fu mu toog ak lépp lu muy waaj a def Yàlla nga koy gis, loolu dana ko ñoddi ba mu bàyyi bakkaar. Naka noonu bokk na ca liy waral tuub mooy xalaat xéewali Yàlla yi. Waaw, washkuru lii wala takfurun, ne leen ma sant waaye bu leen ma weddi. Nga xalaat ba nga nekkee wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, nekk sa biiru ndey nga màgg, mu def la nit, defu la xar, defu la béy, di la jox ngay lekk, di la def nangam ba nga màgg doon nit ku mat sëkk. Loola boo xalaatee li la Yàlla defal da nga xal ne yëlul ci nga di ko fayee ak mooy Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa nee na fa in takun aakila risqillahi wa anta fi kulli zamanin laahi walam tatub li talabil gufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Nee na bu fekkee Yàlla da lay jox ay xéewal rek ngay lekk, mu lay jox xéewal ngay lekk, farlu woo dellu ginnaaw, tuub dellu ginnaaw, nee na kooku na la wóor ne yaa ngi ci yoonu sawara, faaw mënoo caa ñàkk dugg. Yàlla ci Yàlla musal, musal leen ci. Kon xalaat xéewal Yàlla yi dana ñoddi nit ki ngir mu tuub. Bokk na ci li waral tuub mooy bëgg Yàlla. Nit ki saa yoo bëggee Yàlla daf koy topp. Waaw, taxsil ilaha wa anta dufiru xubbahu hasa la amriya fi lmisaali ajibu. Di mooy Yàlla bu nag ne yaa ngi bëgg Yàlla, loolu mënta nekk. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, bu dee li ngeen wax ne bëgg ngeen Yàlla dëgg la, li koy firndeel mooy faaw da ngeen topp samay digle, maanaam yonent bi ak lan ak samay tere. Waaye bokk na ci li waral tuub bi nag mooy nga bëgg a bokk ci xisbullah. Ndax bu fekkee nit ñu baax ñi, nit ñu sell ñi nga xam ne yow boo faatoon sax bëgg nga ñooña jullee la, ñooña yoon wañ nekk boo ca nekkut, boo ca bëggee nekk faaw da ngay tuub dellu ginnaaw mel ne ñoom. Moo tax alquran naan ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim, Yàlla teg ma ca yoon wu baax wa, te mooy yoon wa gaa yu baaxee nekk, première catégorie. Waaw, ñooña nag bu fekkee ne tuub dalay yóbbu nga bokk ca ñooña, fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin, ñooña boo ci bëggee bokk loolu daf la ca yóbbu. Waaye tamit bokk na ci liy ñotti nit ki di ko yóbbu ci tuub mooy mu bañ a bokk ci safaanub ñii ma wax, mooy gayril maghdubi alayhim wala dallin. Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Nit ki bokk na ci li koy ñoddi ci mu tuub mooy bu gisee catégorie gi mu nekk, nga ne moom mi ngi classé wu ci ñi sàggan, mi ngi classé wu ci ay moykatu Yàlla. Bu fekkee dafa bëgg a jógee foofa dem ca ñu baax ña, faaw dana bàyyi loolu. Ndax jëmmi mooy Yàlla dafa am coono bu àdduna, waxuma yowmal xiyam, coono àdduna. Kuy mooy Yàlla day làqatu, fu mu toll mi ngi yaakaar ne suturaam dana xaawiku, mën na am léeg-léeg ñu wone dara ci moom loo xam ne tabaarkàlla mu am gàcc ak àdduna, te loolu du dara ci gàcc ak àlaxira. Nga ne bàkkaar dafa am gaaf, ngir mu mucc ci gaaf googee nag, ak mu bañ a bokk ci catégorie nit ñu bon ñi, ak it làqatu gi muy nekk, nga ne bu dee lu bon da ko def ci téléphone am, du bëgg kenn ku laal téléphone am, day làqatu dugg fii génn fii. Léeg-léeg sax mu dem làqatu foo xam ne dana ca fay lu cher cher cher, te fekk bu bëggoon lu baax loola du ca sonn, fitam tamit du dal, aw fitam du dal. Fu mu toll daal mi ngi defee ne war ab bóotam dana génn wala lu bon lam defoon danañ ko dégg. Mën naa am sax ñaar ñoom gis ñuy waxtaan di déyante, mu defee ne ñaar ñi mën naa am ci moom la ñuy wax. Kon lii lépp bu ci nit ki xalaatee dana bu ci nit ki xalaatee dana dellu ci boromam subhanahu wa taala, te it loola mën na koo yóbbu ci mu tuub. Waa kay mbokk yi tedd yi, kon ngir tënk rek ak bañ waxtu bi gudd, mën nañoo tënk foofu di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu dimbale ñu ñu bokk ci ñoñ tuub, waaye mu dimbale ñu tamit jéggal nu suñuy bàkkaar. Allahuma inni a'uuzu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ñu ngi jéggulu ci gudd gi.
Jërëjëf Serigne Alioune Badara, amati nañ mbégte lool Ci jotaay bu am solo bi, di ñaan suñu borom di ko tàllal loxo jotaay yi nga xam ni moom lañ fiy amal, Yàlla bu mu doon neen, Yàlla na ci jullit ñëpp jariñu, waaye Yàlla na nekk barke xéewal ci kippaango gi ak ñooñ kippaango gi. Kontaan nañ lool ci ni nga xamle lan mooy tuub ci ay anam yu yaatoo yaatu, nga xam le ni mooy dellu ci borom bi ginnaaw bi nga yëgee ni, ndax bokk na ci jàngoro li koy gaaw a taxa wér mooy nga yëg ni def nga ko. Ginnaaw bi nga yëgee ni def nga njuumte ci sa diggante ak sa borom, nga dellu ca moom, toroxlu ca moom, delloo ko sa jëmm ji, xam ne moom rekk mooy buur, nga taataan ko, ñaan ko, dagaan ko, mu jéggal la. Waaye bokk na ci tamit ci tuub, bu fekkee ne yaag say moroomi mbindeef yéen a ko séq, nga delloo leen loolee nga xam ni doxoon na seen diggante, moo xam muy ŋàññe la nga jéggalu leen, bu fekkee ne ay bor la nga delloo leen ko. Comme ni nga ko waxee, boo ko fekkut muy dund nga jox ko way doona ya. Nga wax ni bokk na ci tuub mooy bàyyi mooy ak réccu. Réccu googu sax xam naa indi nga ci ay xamle yu yaatu yaatu ci ne ko boroom xam-xam yi xamle, muy xamle yu yaatu. Maa ngi mës a dégg Serigne Saliou Mbacke, Yàlla nañu ko sunu borom fayal, nee na bi muy seetantal lan mooy tuub dëgg-dëgg daal ci ko am xel, nee na da koo jàppe comme aw wocc, nit ki lekk ba suur jékki-jékki rek am woccu dikkal ko. Nee na moom jëmm jooju su xiifee du ko, su wéetee du ko lekkaat, su wéetalikoo du ko lekkaat. Waaw, nee na wocc mi boo wéetalikoo doo ko lekkaat, soo wéetee doo ko lekkaat. Nee na noonu mu mel nag ci nit ki moom wocc mi, noonu la tuub war a mel, maanaam nga bañ cee delluwaat ba faw ba faw. Nu sant bu baax nag ci yaatal gi nga dikk ci ni jullit bu nekk war na koy def ginnaaw bi mu xamee ni Yàlla mooy aji nangu tuub yi, nga xamle ko. Dana doy sëkk rek ñu xam ni sunu borom ba mu waxee ci alquran: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Jàmm bi bañ a naagu, maanaam lu mu def ci bàkkaar, lu mu rëy rëy, lu mu bari bari, na xam ni Yàlla nga koy xaar. Nga indi ci xadis boobu nga xam ne waa ji dafa tukki woon yor ak gileemam ak dundam, dem ba ci àll boo xam ne dara nekk fa, gileem gi rëcc ko, mu tëdd di xaar dee. Far Yàlla dogal gileem gi ñëwaat, mbégte moom mu bégoon ba tax mu ni Yàlla yaay sama jaam, maay sa buur. Yàlla gën a bég waa jooju ngir ni mu tuub dellu ci moom. Moo tax mu indil ñu ci Alxuraan lii ni bu leen naagu ci yërmande Yàlla, bu leen ci naagu, dina jéggale bàkkaar yëpp. Moom sax da ko bëgg, daa bëgg kuy tuub. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin, dafa bëgg kuy tuub. Kon Yàlla nañu Yàlla xiirtal ci nuy tuub di ko jéggalu suñuy bàkkaar. Bu kenn jàpp ni deful benn bàkkaar, bàkkaar bu tuuti ak bu maga ci yam, saa su nekk ak jàmm bi war nay rikkeeku ci mboolem njuumte yi, jéem a solo jikko yu baax yi, te loolu li ko koy dimbale mooy tuub, mooy tuub. Ndax dundu doomu aadama moom ay rëcc rëcc da cee gaaw lool, da cee gaaw. Kon wax nga sarti tuub, wax nga ne li nekk ci tuub ak li leen di Yàlla fay, muy waxtaanu yaatu, xëy na mënuñu see toppaat di commentaire, waaye daal matale na sëkk. Ñoo ngi lay ñaanal sunu borom subhanahu wa taala aar la, sàmm la ba li nga yéene liggéey lislaam yaa ngi ci waar wi, waaye Yàlla na suñu borom dogal nga béy sa waar ba mu sasaat la yeneen i waar ci toolub lislaam bi. Saw fan gudd lool, amaan nañ mbégte sa kër di sa daara di Alxaq Saabit. Noo ngi lay sant bu baax ci turul jëwriñ ji sëriñ imam Mouhamad Pam Ndiaye, sëriñ Mbacke Diop, sab taalibe wala sab sëriñ. Sant nañu bu baax, kontaan nañ, di la ñaanal jàmm, di leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.